Salaamaaleykum sama mbokk profane yi, dal leen jàpp ci seen jotaayu capsule bu profane bu bees. Tey ñoo ngi fas yéene waxtaane benn kayit gi nga xam ne ñoo ngi koy utiliser ci suñu giiru dund ak tamit soxal na ñu bëri, mooy lu ñuy woowee chèque. Chèque kayit la gi nga xam ne ñetti nit la soxal, mooy ki ñuy woowee tireur, maanaam ki bind chèque bi, ak ki ñuy woowee tiré, maanaam ki nga xam ne moom la ñuy jox ndigal pour mu fay benn chèque, beneen ñetteelu nit bu ñuy woowee bénéficiaire, maanaam kooku la ñuy fay chèque boobu lay. Kon chèque ñetti nit yooyu la soxal: kiy bind chèque bi, ki ñuy sant mu fay chèque bi ak ki nga xam ne moom la ñuy fay chèque bi. Mën nañ jël comme misaal man mii bind benn chèque, maanaam maa may jox ndigal sama banque pour mu fay beneen ñetteelu nit bi nga xam ne moom la ñuy woowee bénéficiaire ay koppar. Balaa banque bi di fay nag boobee chèque, da koy wóor na ne koppar yi ñuy denc, mooy li ñu woowee provision, moo ëpp li ñu bind ci chèque bi. Kon maanaam balaa ñoo bind chèque, daf ñoo war a wóor na ne koppar yi ñuy denc moo ëpp wala moo tolloog li ñu xam ne moo nekk ci chèque bi leen. Bu nekkee nag dañuy bind ay chèques yi nga xam ne amul provision, mooy maanaam ay chèques yi nga xam ne ñoo ëpp lu ñu denc ci wàllum koppar ci suñu compte bancaire, su boobaa nag yoon dee daal di dal suñu ko te dañuy nekk lu ñuy woowee interdit bancaire, mooy maanaam dañ leen di tere léegi ngeen di bind ay chèque. Kon boog daanaka loolu lañ waroon xam ci suñu première pàcc ci suñu capsule pour profane bii di chèque. Ci suñu ñaareelu pàcc bi, dinañ leen indil délai yi nga xam ne moom la ñu may pour ñu mën a récupérer chèque ak tamit yenn xeetu chèque moo am. Bul nekkee da ngeen bëgg loolu du leen rëcc, ñoo ngi leen di ñaax ngeen abonné suñu page bu nekkee defagoo leen ko ak activer cloche de notification yi. Kon bu ko defee bépp xew-xew bu ñu posté ci page bi rek du leen rëcc. Ñoo ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon, incha Allah. Jërë ngeen jëf.